Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 25 ci jumaadal uula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñeenti fan ci weeru décembre ci atum 2023. 25 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ci tere tere watandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, te mooy aji dund ji tey aji des ji. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp luy màndal sàngara la, te lépp luy màndal dafa xaraam. Xadis bi Muslim génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kullu muskirin xamrun wa kullu muskirin xaraam. Axrajahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h02, juróom benn waxtu yu tegal 2 simili, tisbaar 13h25, benn waxtu yu tegal 20 simili ak juróom, tàkkusaan 16h25, ñeenti waxtu yu tegal 20 simili ak juróom, timis 18h41, juróom benn waxtu yu tegal 40 simili ak benn, gee 19h52, juróom ñaari waxtu yu tegal 52 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h17, juróom-ñaari waxtu yu tegal 17 simili, di so 18h37, juróom benn waxtu yu tegal 37 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.